Jaam ñi danoo war a kennal Ahmadu. Ah, borom jaam ñi. Yàlla ñun daf ñoo dimbali te pays bu ne wut na fa tur. Tur réew mu ne am na nun koy woowee, làkk bu ne am na nun koy làkkee, nu nuy làkkee turu Yàlla. Waaw, ba làkk yëpp dañuy làkk maam barkab maam moo tax maam Ahmadou borom Touba. Waaw, ndeysaan. Waaw, maanaam sunu borom moom la dimbalee waa Sénégal original, moom Yàlla moo wàcc tas fépp, ne fépp, sar ne fu ne. Yàllaahu allahu ña Ahmadou borom jaam ñi alo. Loolu daf may yéegal nag, loolu daf may sar sar man daal turu Yàlla yëpp laa ilaha illa man nag laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah fal day nañoo ci Yàlla ji. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Foofu da ngay kennal laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah fal fa laa ilaha illallah, laa ilaha fal illallah. Ma dëggan, ma dëggal dëgg romb dëggal. Waaw, di dëgg di pire. Maam Cheikh Ibra mooy kenn de. Waaw, kennal ko daa war bépp kuy dund, kuy dund maam Cheikh Ibra day da ngaa war di xam ne yaa ngi dund Yàlla mi kenn.